Le groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ak mbokku internautes yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal ci kóolute ak taamu bi ngeen ñu taamu. Ñun la TMS TV, ñu ngi fi nga xamante ni moo di clinique médicale bu Alaaji Thierno Moule Sow. Ñu ngi nag ci li nga xamante ni moo di préparatif ndogu li. Donc yéen a ngi gis en image et en exclusivité li nga xamante ni moo di gayaa ngi mooy famille Moule, ñu ngi préparé li nga xamante ni moo di ndogu li. Waaye ci loolu nag itam, tey ñu ngi toll ci cinquième jour ci weeru koor gi. Yéen a ngi gis nag saa su ne, at bu nekk, Alaaji Thierno Moule Sow mu ngi def social. Donc mu ngi génnee ci alalam, partagé ko ak askan wi, partagé ko ak néew di doole ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw. Ci loolu nag mu ngi génnee lu toll ci 111 millions de francs CFA ci koppar, daal di koy jàppale askan wi. Waaye ci loolu, mbokki internet yi, lu ma ci gën a neex mooy que mu daal di débloqué li nga xamante ni moo di ay saaku ceeb, ay diwlin, ay meew, ay tàndarma, daal di koy jébbal incha Allah ak jébbal askan wi. Ci loolu, mbokki internet yi, ñu daal di bàyyi ki nga xamante ni moo di suñu naataango di Anta Wade, ñu bàyyi ko moom itam mu daal di ci sandi kàddam. Donc Anta Wade, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf Sarata Aydara, maa ngi leen di nuyu mbokku internet, soppe yi ak téléspectateurs yi, yéen ñi taamu télé bi feeñal lu nëbb di la TMS TV, di leen nuyu, di leen ziar. Mais nuyoo bi nag ma ciy jiital kilifa kër gi di le PDG di Alaaji Thierno Moule Sow. Waxtu ba jot na, bàq bi jot na, heure bu heure bi jotee nga gis ne nag famille Moule Moule yëpp ñu ngi toog fii, macha Allah, di defar li nga xamante ni mooy ndogu yi. Niñ ko defee premier jour, troisième jour, bari tey cinquième jour bi, mu ne bu bees, lépp lu bees ñu def ko, ndax chaque jour Moule Moule yi ci ndigalu Alaaji Thierno Moule Sow mu jox leen li nga xamante ni mooy koppar yu am doole, comme ni ko sama naataango bi waxee, mu daal di defar ba lépp yemb. Kon Sarata Aydara, ñu xool tey menu bi lan la ak naka la Moule Moule yi nar a defaree li nga xam mooy cinquième jour bi ci ndogu yi.
Alors mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi toujours ci clinique médicale bu Alaaji Thierno Moule Sow ci préparatif ndogu li. Waaye nag dañoo daal di ñëw fi nga xamante ni moo di waañ bi. Waañ bi nag gis nañ ñi nekk ci cabine bi, ñoom Lalla ak ñoom Kumba. Donc daal di nañ dikk micro yi ñi nga xamante ni ñoo nekk di defar ndogu li ak li nga xamante ni moo di reeru kër gi. Daal di nañ laaj ki nga xamante ni moo di Lalla ak Kumba. Donc ci li nga xamante ni tey lan lañu am comme menu du jour, maanaam ci ndogu li ak ci li nga xamante ni moo di reer li. Donc ma bàyyi ki nga xamante ni mooy di sama naataango di Anta, mu daal di présenté wu moom itam.
Jërëti ngeen jëf mbokk internet ak téléspectateur yu TMS TV. Comme ni ko Sarata junjee, dañuy ñëw nag ginnaaw ba ñu wàccee ci suuf, dañuy ñëw xool li nga xamante ni moom la waa waañ bi rëgal. Xam nga Sarata, chaque jour ak la ñuy rëgal. Tey nag dañuy topp waa topp ñu Cheikh Ibra, ñu xool tey menu bi lan la.
Asalaamaaleykum. Tey nag lan moo nekk ci menu bi? Doo ñu may ñu jaar? Waaw, dañ leen di laaj rek deux questions.
Waa, laajal ñi, man fan yëpp maa ngi.
Yow la ñuy laaj.
Moom la di laaj na.
Yow kii
Waaw, yëkkati yëkkati balaade bala ñu see jeex.
Yéen a rëgal ba mu neex. Dañ leen di laaj ba mu neex. Waaw kay.
Ñu tàmbali ci reer bi, après ñu ñëw ci kii.
Ah déet, ndox bi bu ko tëb, kaay kaay. Ah, dañ koy jël.
Ndogu li kii lañ bëgg a laaj, muy kii nii.
Non, loolu
wala nga ñëw ñu laaj la yow.
Waaye chaque jour ma génn.
Waaw, parce que yaa géré waañ bi. Ah, loolu kay ndam la. Addiya doole.
Déggal lii de wa.
Lalla.
Waaw.
Waaw yow. Ah. Bu paree, boo paree ma dem. Ah. Pare na. Alors Lalla, nga nekk taalibe ci biir kër gi di famille Moule Moule, ñu bëggoon nga wax ñu aussi tam tey ci cabine bi lan ak lan ngeen defar.
Waaw, tey dañoo changé waat, defar thon ak mayonnaise, defaraat ci sauce pomme de terre. Waaw, moom lañ defar, defaraat en même temps bisaab ak buy yëpp defar nañ ko, waaw.
Daa mel ni thon bi pare na.
Waaw, thon bi pare na, sauce bi pare na, yóbbu nañ moitié bi, lii moitié bi rek moo des ni pour ñu wàcce waat ko balaa muy tardé, waaw.
Naka ngeen fas yéene aussi tam teral ñi nga xamante ni ñoo di invité yi tey?
Waa, defaral leen rek ñu ndogu ba suur, ndax loolu la kilifa gi bëgg. Waaw, dafay soññ toujours ne na lépp teel a pare, na neex, na set, na sell, moom loolu rek la bëgg. Waaw, moo tax ñu ci def suñ kem te lay kàttan pour mu lépp neex, sell, jaar yoon, ba nga xam ne ki bëgg lu saf di nga ko mën a lekk, ki bëggul lu safit dina ko mën a lekk. Fexe rek ba diwi ba limité lépp rek ba yëpp yem. Waaw.
Lalla, ñëpp xam nañ ni yaa ngi jugee fële ca Touba, waaye est-ce que ku mel ni Alaaji Thierno Moule Sow am na ci mim réew, puisque moom day daal di génne kopparam, génne li nga xamante ni moo di ñàkkam, daal di jàppale doomi aadama yi, surtout ñu nekk ci weer bi nga xamante ni moo di shawru Ramadan? Donc loolu ñu mën a wax ci ki nga xamante ni moo di Alaaji Thierno Moule Sow?
Waaw, xam nga sëriñ bi moom, macha Allah daal lañ koy waxal, di ko ñaanal rek gudd fan ak wér ak yokk ba yëg ko, mu dem ba li muy def ak social bi muy def, mu dem ba njabootam di koy def, muy mu jëkka si awu. Loolu lañ koy ñaanal, parce que xaalis dafa sax si xol, di génne ay millions yombul, surtout lu mel ni weeru koor rek nga jox nit ki nga xam ne mi ngi wàcc si liggéeyam, eggagul, nga gàttandoo ko ak ndogu. Loolu rek tiyaaba la ak social bi muy def yépp daal. Yombul, yombul. Boo gisee ñun ñëpp ñu bàyyi suñu ay kër toog fi, ku ne sa kër am nga ndogu, mais da ngay ñëw fuñ ne dañ fay liggéeyal Yàlla, loo fa def si sa ñaq rek doyul. Waaw, moo tax ñun ñëpp ñu siy kontaan, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a taxawal, kàttanal ka, may ko doole bu mu ko mën di defee chaque année, muy gën a yokk si barke Seydina Muhammad.
Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu cat ba cat, bàyyiwuma kenn, di nuyu sëñ bi bu baax a baax, di ko ziar lu bari bari, di ko
Tey Kumba, lan nga ñu jëlal comme soit plat du jour, maanaam pour reer bi?
Tey ceebu jën laay togg, ceeb bu weex ak suul.
Ak suul.
Waaw.
Macha Allah, dégg naa da ngaa mën rëgal.
Ah, nañ koy wax de, xaw ma nag.
Macha Allah. Donc lan nga mën a wax ci ki nga xamante ni moo di Alaaji Thierno Moule Sow? Gis nañ ni at bu nekk muy daal di génne koppar. Ren jii ni mu génne lu toll ci 111 millions de francs CFA ngir rek jàppale néew di doole yi, ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw. Loo mën a wax ki nga xamante ni moo di Alaaji Thierno Moule Sow?
Ah, li muy def de lu baax la, ndax nit woor ba ngoon nga jox ko ndogu, lool rek moom tuyaaba bi nga ciy am, Yàlla rek a la koy fay, ndax daa nekk loo xam ne lu baax la si weeru koor bi ñu nekk. Def si lu baax dafa baax, te wax dëgg xëy na nag xaw ma ko bu baax, waaye maa ngi dégg mbaaxam moom, macha Allah. Te man dama ko yàgg di seetaan, mu neex ma torop. Waaw, ma bëgg ko it te Yàlla rek tax li muy def mu kontaan ci. Waaye moom, macha Allah, li muy def daal lu am solo la. Yal na ko ci Yàlla jàppale, yokkal ko ay xiiwal, mu gën koo mën, mu toog ba ay njabootam noppal ko. Ñu koy jaajëfal lu bëree bëri, di ko sant bu baax a baax.
Tari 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 doomu gaynde njaay ji masalibana Afrika naa leen woyal jàmbar jeey muy Ceerno Moulay Sow. Bilaalay maamam, Bilaal mi topp doon Seydina Muhammad muy maam. Bilaal mi daan noddal Rasulillah muy maamam, te Omar goreeloon ko. Bilaal jur Lawlo, Lawlo jur Lata Kalabi, Lata Kalabi moo jur Dumal Kalabi, Dumal Kalabi Laylatul Kalabi, Laylatul Kalabi, Kalabi Bomba, Kalabi Bomba Mamadou Kani, Mamadou Kani toñoo kele, toñoo kele bali nene, bali nene bilu, bilu banka mu jur banka kon fata muy bàyyi Sunjata Kayta. Ay bo Afrika lay waxal, ay bo génn leen, naa leen wayal seen jàmbaar ji la leen Yàlla booleel ci xarlu bi. Mu jóg pour dimbale askan bi ci xarlu bi. Waa xarlu bi war cee jariñoo ngir xarlu bi. Ay waay Yàlla, boo nu baaloon sunuy bàkkaar ñun.
Di ñu jox yërmande, te yërmande ji mooy Cerno Moulay Sow. Kon man yi waliya waliya be la, ku ko bañ a ku ko bëgg yalwa waliya be la. Kon taare Cerno, taare Moulay Sow, taare lu naan doomu Gaynde Njaay masalibana barakaraka alale tulu fulimala ala baraka alale tulu fulimala bala baratarata sogoluma albarka paniya. Duma dem tawaxuma lii ci yaayam muy Mariam di Mariama Kamara. Xool leen, Yàlla dafa wàcce Mariam muy Mariama yaayu yonente Yàlla Isa. Yàlla moom moomu moo wàcce Mariam muy Mariama yaayu Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla menn moomu moo wàcce Mariama muy Mariam di Yàlla di yaayu Seydina Isa Lay. Moom Yàlla moomu moo wàcce Mariam di Marietu di yaayu Ndongolo. Yàlla moomu moo wàccee tey Marietu muy Mariama muy Mariam di yaayu Cerno Moulay Sow. Mariam yooyu boo leen xoolee, kee dafa jur yoneen, ñi ci des ñëpp waale wu nanu jur. Li may wax inventé wu ma ko, Yàlla moo ko def, nanu leen nangu. Mani baraka alile tulu fulimala albaraka.
Kon nag, toujours dans le cadre du reportage lié aux préparatifs ndogu en ce cinquième jour du mois béni de Ramadan, mais ñu ngi ak Alfousseyni. C'est vrai que lui moom moo nekk fii daanaka di gérer vraiment, di coordonner tout ce qui est préparatif. Mais Alfousseyni, gis nañ mburu mi sakkan, macha Allah. Maanaam li mun nga wax ñaata michu mburu la?
Waaw, macha Allah, grand Aziz, maa ngi ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu yëpp, di jiitoo nuyu bi suñu sëriñ, suñu wasila El Hadj Thierno Moule Sow, le roi de la médecine traditionnelle du monde, le king of the king, le maréchal, borom botu Allah Muhammad, borom baatu baatin, borom kun fayakun, borom samsu sama ruusi buuru jinne, macha Allah. Di nuyu la princesse Madame Sow la reine, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu prince Moulay, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm, gudd fan bu ànd ak wér bu yaram, macha Allah. Di la nuyu grand Aziz, di nuyu taalibe yi nga xamante ñu ngi fii di si ndogu bi. Maa ngi leen di nuyu, di ko dalee di ko commencé si mama Kadi Mboup, macha Allah, soxna Ndey Jakate, soxna Ramtoulaye Dieye, macha Allah, soxna Ramtoulaye Sy, mama Astou Diop, macha Allah, soxna Seynabou Diop, macha Allah, yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax baax. Yaay Seyda Ndeye Marème Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm, macha Allah. Di nuyu aussi soxna Thia Faye, yëpp maa ngi leen di nuyu, macha Allah, ak mbokk taalibe ak soxna Marème Fall, ñoom ñu ngi si waañ bi ci kaw, macha Allah, ak ñeneen ñi nga xamante ñu ngi si yoon bi daal, bàyyi ma si kenn, macha Allah. Waa, gis nga ne say ni ñu ngi si mburu bi. Chaque jour dañuy commandé 300 kilos pain. Xam nga noonu.
300 kilos, 300 kilos bu ñu ko diviser en deux.
Day nekk 600.
Mu nekk 600.
Day nekk 600. Te gis nga ne parfois dañuy joxe ne boo am saa ñi nga xamante amaguñu chaque, waaw, chaque jour presque dañuy yokk quoi, dañuy yokk pain yi.
Parce que dafa mel ni li ngeen defoon premier jour da ngeen ko yokk fi mu ne nii.
Waaw, yokk nañ ko instant nii, te dañuy gën a yokk rek. Chaque jour dañuy gën a yokk rek. Gis nga ne dem nañ si four bi, fay nañ 15 jours bi boobu, fay nañ ko borom four bi.
Fay ngeen 15 fan
Waaw, boobu fay nañ ko 15 jours bi ba pare, boobu mu ngi ak moom. Léegi wax naa ko saa bu heure bi jotee rek, 14 heures pile na ma fekkee indi moom mburu bi.
Ah, moom moo koy livré si.
Waaw, moom moo koy livré. Sànq saa bu mu yekkee si laa ko woo, wax ko, ma ne ko: "Ah, li ñu waxoon defoo ko de. Waxoon naa la 14 heures pile na nga indi mburu bi." Loolu na assuré quoi. Bu dee ne bu ñu assuré rek ñu kol feneen, parce que bëgguñu affaire bi tardé aussi, macha Allah. Gis nga ne taalibe ñu góorgóorlu, macha Allah, sakku saa bu nekk ñu paas def paas, ñu ñëw aller retour, ñu ñëw dagg mburu yi, def ko ak yéene, macha Allah, seddale ko jaamu Yàlla yi.
Bon, Ñu ngi dagg nii di xaar mburu mi.
comme ni ko sëriñ bi sant.
Mel na ne mburu mi am na lu ñu ciy def, loolu aussi bëgg nañ ko leeral.
Waaw, gis nga ne maanaam ren madame Sow dafa indi beneen Beneen innovation.
innovation.
Macha Allah, bu mu indee innovation yi, xam nga daaw so beurre, chocolat, mayonnaise, loolu lañ doon diwoo si mburu bi. Donc ren na, macha Allah, dañ si diw 110 yàpp, 110 ginaar, dañ siy def thon, dañ siy def petit pois, dañ siy def corned-beef, dañuy def maanaam yëpp li nga xamante daal dafa war a ànd, waaw, spaghetti yooyu noonu, macaroni.
Tey moom lan la? Tey lan lañ ci def tey ci mburu?
Non, tey moom li ñuy def tey pinto la ñu def.
Tey moom thon la ñu def ak mayonnaise. Mayonnaise aussi ñu def sauce pomme de terre aussi.
Ah, donc tey pain thon ak mayonnaise.
Waaw, waaw, mayonnaise ak xam naa ne Ndeye yaa Seyda, Ndeye Marème su soriwul, mun na ñëw def la quelques détails un peu parce que ñoo nekk si waañ bi ci kaw di occupé foofu. Gis nga ne instant yii nii sauce yi saa si waañ bi pare na, instant yii nii dañuy dagg mburu bi rek dugal ko si mbuus yi quoi.
Gis nañ la aussi tamit sànq nga yor ay mbuusu ndox yu takku, maanaam sachet yi tamit, bu sachet bu nekk, maanaam mbuus bu nekk dañ ciy def benn sachet ndox.
Waaw, sachet mburu bu nekk, liibar mburu bu nekk day àndal benn sachet ndox, àndal mbuus tàndarma, àndal ak, waaw, mbuus tàndarma, waaw, loolu lañ siy def.
Café bi aussi.
Xam nga ne aussi
ku bëgg café simple wala café ak meew.
Waaw, soo buggee tan café simple, da nga naan café Touba wala nga naan café ak dité am meew wala nga naan café ak meew. Ça dépend li nga bëgg rek, loolu lañ lay jox quoi. Te xam nga ne aussi suñu paree aussi, suñu ndoggee ba pare aussi, jus bi mu ngi fi. Xam nga ne sëriñ bi waxoon na dina def jus. Madame Sow moo indi initiative bi, macha Allah. Sànq saa maa ngi doon dem jënd ay buy bi, saaku buy bi dafa seer trop sax. Dafa seer trop instant yii nii. Tey bisaab lañ def, xam naa suba la ñu commencé def buy bi incha Allah. Donc loolu tam suñu jokkee ndog bi ba pare, après si la ñuy ñëwaat ñu jokkee kii bi, jus bi incha Allah.
Nag ngeen dégg réaction.
Léegi nag taalibe ñu ngi fi, mun nga leen defal grand reportage. Waaw, interroger leen ak yooyu.
Kon nag ngeen dégg Alseyni, donc wax na maanaam bëggoon nañ xam vraiment la quantité de pain bi nga xam ne moom lay commandé. Nee na maanaam 150 pain, 300 pain. 300 pain soo ko multiplier par deux, parce que pain mu nekk dañ koy xar ci dagg ci digg bi, muy 600 personnes yoo xam ne nii sax vraiment dañuy dem ba pain bi dafay jeex. D'ailleurs aussi wax na tamit daal ne 15 jours njëkk yi déjà la commande a été déjà faite ba fay nañ ko ba pare. Donc fi mu ne nii moom yoreluñ xaalis boulangerie bi, mais boulangerie moom moo leen yoreel ay mburu fi mu ne nii pendant 15 jours. Alors te aussi dégg ngeen as insisté na, nee na tamit nañ indi teel a indi mburu. Ban heure nga wax mu koy livrer?
14 heures pile, 14 heures pile laa ko wax mu indi ma mburu bi. Sànq maa ngi doon waxtaan ak moom saa boo moom patron am saa si boppam. Moom moo mu ne ma incha Allah 14 heures pile dinañ la indil sa mburu bi incha Allah. Donc après lu si des moom ñu ñoo koy seer, parce que xam nga tan 600 kilos mburu, 300 kilos mburu, loolu nii ko liggéey, il faut nga teel a ko jot, nga mun si liggéey no bu bañ a yàkkante aussi, nga liggéey ko liggéey bu baax, liggéey bu normal. Nga ne taalibe ñu ngi góorgóor bu baax a baax, macha Allah.
Alors jëlal ma loolu yow, mais président, lii lan la mooy affaire yi président? Waaw, gis ngeen président, thon la waxoon léegi, defe naa thon bee nekk nii de ah.
Waaw, thon bi moo nekk nii.
Ah waaw, thon bi, mais président, thon bi xanaa dañ ko toggaat.
Waaw, gis nga de, thon bi moom, macha Allah, dañ ko toogaat defar ko ba mu baax. Xam naa ne pour les détails si thon bi dinaa la jox ak Ndeye Marème Ndiaye mu détaillé la ko.
Mais dafa mel ni président, ni ñu ko toggee baax na ci ko soj de.
Moom bu ñu ko toogee moom.
Baax na ci soj de ah.
Waaw, baax na soj kay.
Ñu daal ci def li nga xam ne moom mooy addiya doole. Addiya doole nag boo ko déggee muy taalibe Alaaji Thierno Moule Sow ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal, bokk ci association Darou Laye pour le développement de l'entraide, nga xam ne Alseyni Sylla jiite ko. Macha Allah, tey ñoom ñoo fi nekk di def li nga xam ne moom mooy addiya doole. Addiya doole nag boo ko gisee mooy lii, macha Allah, seen sëriñ génnee 111 millions, ñu daal di ñëw rek, macha Allah, ñoom itamit indi seen i doole, indi li nga xam ne moom mooy seen Pastef ci saa su nekk. Kon nag mi ngi noonu, sànq gis nañ ñu daal di indi li nga xam ne moom mooy thon bi. Chaque jour na kër gi dafay am menu, mais beurre beeg chocolat, mayonnaise, chaque jour moom day am, waaye nag parfois dañ ciy rax ay sauce. Tey nag ñu ngi def li nga xam ne moom mooy sauce pomme de terre. Macha Allah, gis ngeen ñi ngi commencé ci thon bi. Toujours nag ñu ànd ceeg ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk waa association Darou Laye. Kon nag mi ngi noonu, nga zoomal ma tey li nga xam ne moom mooy plat bi nga xam ne moom la ñuy fii def tey. Macha Allah, mooy plat bi nga xam ne moom mooy sauce pomme de terre. Kon nag dañuy jublu rek ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi ci saa su nekk. Kon nag ñu daal di ñëw rek ci ki nga xam ne nag, macha Allah, ñu daal di dugg rek ci biir, daal di xool ñi nga xam ne nag ñu taxaw rek kenn ci Marème Sall, gisoon nañ ko sànq ci waañ bi. Soxna Marème, kon tey ñu bëggoon xam menu bi tey lan la. Macha Allah, tey lan ngeen defar ci kaw? Doon nañ leen gis sauce pomme de terre bi.
Waaw, ñu ngi nekkoon ci sauce pomme de terre bi ak thon bi. Waaw, sëriñ bi moom mooy wax lu ñuy def. Prince ñu def thon, prince ñu def sauce pomme de terre, prince ñu def lii petit pois, yooyu yëpp dañ koy def léegi.
Waaw, kon tey nan la sauce pomme de terre bi ni ngeen ko defee, gaaw na wala gaawul, ak nan ngeen ko préparé ci kaw, ku doon togg?
Waaw, man ak soxna Lalla ñoo nekkoon si waañ bi ak yeneen taalibe yi, macha Allah. Waaw.
Yéen a nekkoon doon togg ak bisaab. Tey lan moo amaat?
Waaw, defar nañ bisaab tamit. Waaw, defar nañ bisaab. Macha Allah, xalif général dañ koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér rek. Macha Allah, bu déwénee mu gën koo mën rek, macha Allah, loolu lañ koy ñaanal, waaw.
Kon nag macha Allah, ñu daal di ñëw rek fekkaat fi beneen taalibe rek ci li nga xam ne moom mooy soosu pombiteer bi, ci li nga xam ne moom mooy beneen deuxième tranche bi. Kon nag soxna si, yow tamit ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Ñu gis la rek yow tamit fii kër Thierno Moule Sow, nga daal di ñëw ci li nga xam ne moom mooy Addiya Doole bi. Ñu bëggoon xam yow tamit ban relation nga am ak Thierno Moule Sow, parce que gis nañ la ci vidéo yi, tey ñu daal di la gis tamit ci Addiya Doole bi.
Waaw, loolu sant Yàlla bu baax, fekkee déwén waaye macha Allah. Waaw, ngoone ça va, waaye su gis nga li yëpp sëriñ bi de moo ko waral. Waaw, ndax moom sa doole moom loo ko jox rek nga xeeb ko. Waaw, macha Allah. Waaw, wax ji bari na.
Macha Allah, kon léegi de yow yaa ngi ci sauce pomme de terre bi.
Waaw.
Noo gisee ni sëriñ bi xaalis bi mu jël def ko ci askan bi, lan nga gis ci loolu?
Boo kay bari na moom, dëgg Yàlla, macha Allah, bari na lool, macha Allah, ngoone bari na lool. Loolu moom sax moom joxe na ko pare, waaye xamul ñaata lay joxe. Moom daal daa ñukk rek, wallaay moom daal daa ñukki rek, macha Allah.
Waaw, kon macha Allah rek, kon wax ji am na solo bu baax a baax. Nee na dafa ñuqi rek, waaye nañu daal di ñëw gisaat keneen ki nga xam ne macha Allah moom mooy suñu yaay ci daara ji, macha Allah, moom mama Tunkara Nafa, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, mama Khady Mboup, ñu daal di koy gis chaque jour bi affaire bi commencé ba tey, day def délégation bu am solo, ñëw daal di fital xale yi, daal di yaayal xale yi, ànd ak ñoom ci Daaru Laay bu international. Mu nekk yaay ju baax, yaay joo xam ne dafay digal xale yi lu baax, di ñaan ay ñaan yu am solo ci sëriñ bi, ñaan yi nga xam ne ci xolam la koy tibbee ci saa su nekk. Tey nañu daal di koy gis tamit moom itamit chaque jour sax la ñuy wax bi affaire bi commencé ba tey dañ koy gis mu daal di ñëw rek àndandoo xale yi, macha Allah, di leen coacher bu baax, naan li ngi defal nii ak defal na le. Kon nag mama Khady Mboup, ñu ngi lay nuyuwaat, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay ci saa su nekk. Mama Khady Mboup, li ma lay njëkkal laaj mooy sa relation ak Thierno Moule Sow ba pare.
Waaw, sama relation ak Thierno Moule Sow, man depuis Parcelle laa ko dama ko doon seetaan ci vidéo yi, ma gis ko depuis Parcelle. Mus naa fa def consultation. Man Ndeye Marème mii tey yaa Sayda, mus nañ fa tase, ma def consultation, jënd t-shirt yi, jënd photo yi, daal di ñibbi. Depuis lors ci laa commencé di ko suivre, di ko suivre ba mu ñëw fii Cambérène 2. Ci laa commencé di ñëw Cambérène 2, bokk ci association bi, nekk ci. Man nag fu ma lay wax nii, musuguma faju, musaguma laal vite fait, musaguma laaj cuuraay, t-shirt laa laal ak photo. Mais maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, di gërëm Yàlla, di julli ci yonent bi sang-sang yi, ndax man dama ci gis sama bopp. Fu ma amee lu ma metti wala ma am lu ma jaaxal wala samay njaboot feebar, ma daal di jël ñetti Thierno Moule Sow yi boole di sol sama t-shirt. Ba fu may wax ak yow ni t-shirt yi laa jiital, ñaan ci Yàlla, julli ci yonent bi, Yàlla nangul ma. Xam nga nag Thierno Moule kenn bañu ko. Xam nga problème bi mooy lan? Dañ ko xamul, xamuñu ko. Ñun ñu ko jege ñoo ko xam. Te des na tuuti, li ma lay wax ngoone, billaay wallaay taalaahi, des na tuuti ñun dootuñu ko jege, dootuñu ko gisati. Des na tuuti ñun, des na tuuti, des na tuuti ñun pour ñu jot si sax problème lay doon, pour ñu jot si sax problème day doon, barke yonent bi. Waaye ñuy ñaan ci Yàlla rek, di julli ci yonent bi, ndax lii mu def nii, xoolal fi mu ne nii, ñu ngi nii di dagg mburu yi, def nañu beurre, plutôt def nañu mayonnaise, def thon, defar sauce pomme de terre, dañuy def chocolat, beurre. Xoolal loolu yëpp ñu nar koo jël, yii di dem ci jàkka yi, ñii ñu wàcc ci suuf di servir ko, ñëpp bokk ndogu, ñëpp ay lekk ba suur. Te mi ngi préparé loo xamante ne nii pour di ko jox ceeb, dëwlin, café, meew, yëpp di ko joxe pour néew ju doole ji. Ñu koy ñaan génne 111 millions. Ñu koy ñaan rek gudd fan ak wér. Li mu def ren, yal na mën lu ko raw déwén ci kàttanu Yàlla ak man-manam. Te man dama daan gis sax man taalibe mooy joxe addiya, mais moom ci boppam lu du ci bare moo ñu koy jëfal, di ñu ko defal. Loo xam ne wanewu ko, daf ñu koy defal ñun Thierno Moule Sow. Ñu ko koy sante, di ko gërëm. Ku ci am problème, amul xàjj ak seen nag. Képp ku ci am problème, soo ko wooyee mu jàppul, mu jël la, woyu la. Amul moom, amul xàjj ak seen ci taalibe yi, ñëpp la yemale. Oyof na, yaru na, baax na. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér ak fekkee ak tal rek. Chaque année rek ñuy ñëw di ko tarbiyu rek, kenn bañ a manqué, kenn bañ a manqué la ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke ñett leeru Thierno Moule Sow. Waa kay ngoone, yow tam maa ngi lay ziar bu wér, sama doom bu jigéen bi, di ziar waa TMS yëpp, macha Allah. Waa kay ñu yendu.
Macha Allah, kon nag mi ngi noonu, ñu daal di am kontante ak mbégte ci saa su nekk. Macha Allah, gis nañu Alaaji Thierno Moule Sow, comme ni ko mama waxee rek, ay millions yu bari yi nga xam ne moom lay génnee di ko def ci askan bi, plus de 111 millions. Dañ naan 111 millions, mais yaakaar naa ne xamul lan mooy ñaata la génnee, ndax depuis keroog bi mu defee 9 millions yi ñu jënd ba tey, yaakaar naa ne chaque jour ñi ngi génnee di jënd loo xam ne duñu ko filmer. Macha Allah, ak 300 pains yi nga xam ne moom lay génnee chaque jour di ko jox 600 personnes. Kon nag Thierno Moule Sow kenn amul fayam ci saa su nekk. Kon nag dañuy am kontante ak mbégte ci saa su nekk nag, waaye dañuy ñëw kenn ki nga xam ne macha Allah mën naa ne Ramadan bi yëpp ci loxoom la koy teg, organisation yi lépp. Yaakaar naa ne sëriñ bi macha Allah moom mooy njiitu organisation bi, muy kan? Yaa Seyda Ndeye Marème, nekk ci association Darou Laye pour le développement de l'entraide. Kon nag mi ngi noonu, yaa Seyda, ñoo ngi lay nuyu di la ziar Ndeye Marème bu baax a baax, jox sa wàccuwaay. Ñu bëggoon xam tey tamit mën ni waañ bi, gis nañu tey ñaata togg ngeen togg ak bisaab beeg ku togg yooyu yëpp, bëggoon nañ ngeen détaillé ñu.
Waaw, asalaamaaleykum Ngoné, maa ngi lay nuyu, di nuyu sang bi Seydou Sow, di nuyu mule mule yëpp, di nuyu àddina, macha Allah, di leen ziyaara bu wér. Waa tey thon lañ defar ak sauce pomme de terre, defar bisaab, yooyu mooy menu bi tey, macha Allah. Waaw, ak thon ak mayonnaise ak sauce pomme de terre, moom lañ defar tey, waaw.
Ndeye Marème, ndax liggéey bi metti na wala mettiwul? Ngeen woor tamit en tant que jigéen, macha Allah. Bëggoon naa gën a xam tamit seen cofeel ci Alaaji Thierno Moule Sow, ndax lu toll ne weeru koor, ku bàyyi sa kër, bàyyi sa njaboot, daal di ñëw liggéeyal sa sëriñ, jaayante. Bëggoon naa xam loolu lan moo ko waral.
Waa, liggéey bi yomb na yombul, ndax organisation moom ku ne xam na ne yombul, waaye itamit ñi fi nekk dañu nangu, loolu moo tax ñi fi nekk dañu nangu, loolu moo tax liggéey bi moom du metti, te loxo yi tamit bu baree tamit du metti, macha Allah.
Kon tey lan ngeen togg?
Waaw, ak thon ak mayonnaise.
Mayonnaise ngeen defar.
Waaw.
Kon tey loolu ngeen ruq ba mu nooy. École loolu la. Waaw, kon nag su ko defee ñu daal di teg foofu suñu loxo rek, daal di dellusiwaat rek ci kanam ci yeneen i programme yu TMS, waaye àndaat toujours ci ndogu Moule ak ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy taalibe Thierno Moule yu national. Kon ñu teg foofu suñu loxo, ma ànd ak Sadibou, caméraman bu mag boobu nga xam da koy zoom normal. Kon ñu teg foofu suñu loxo, dellusiwaat. Nag ñi ngi noonu toujours ñu ànd ceeg, gis ngeen Kara 221 nekk ci wàllum photo yi. Kon nag sëriñ bi bi pa dafa takku ba dëgër, macha Allah, innovation la rëq, innovation la woote, macha Allah, du ko kere mi keero tubaarikàlla, macha Allah. Ànd ceeg madame Sow Laare, dañ koy innové. Bu tayee ñu laal sauce, suba ñu laal macaroni, gannaaw suba macha Allah ñu rëq tufe, gannaawaat suba ñu def ginaar. Dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu na, macha Allah. Mareema ngi noonu, Ibadou Fësel, macha Allah, nii la ñuy def. Waaye damay ñëw rek ne ñoom ànd ceeg ki nga xam ne moom mooy Diop Moule. Diop Moule nag, kon nag mi ngi noonu, macha Allah. Kon nag Diop moom mooy dem ci li nga xam ne moom mooy jàkka yeeg jumaa yi ak hôpitaux yi. Kon nag macha Allah, Diop jinne, ñu ngi lay nuyu di la ziaraat ci saa su nekk. Gis nañu tey tamit nga daa def sarang ba mu baax. Ñu bëggoon xam ne sachet bu nekk ñaata pain moo ci nekk ak tey fan ak fan ngay dem. Yaa ngi tëb tëdd tàndar may de, Diop Moule bu ko jeexal.
Waaw Ngoné, ñu ngi lay nuyu bu baax, macha Allah, di la ziar, di la bëggee. Waaw, ñu ngi si préparation ndog yi, jàkke yi ak képp ki nga xam ne yelloo nga ko, macha Allah. Boo xoolee tàndarma yi la ñuy def nii si mbuus yi, mbuus bu nekk dina am tàndarma, dina am lépp lu nga xam daal yelloo na ko si ndogu li, day dem, macha Allah, waaw.
Jàkka tey mën naa xam seen destination tey fan ngeen jëm, wala chaque jour bi ngeen di dem rek ngeen di dem?
Waaw, dañuy tourner rek, parce que sëriñ bi jël na oto yi def si essence ba mu fees, macha Allah. Dañuy tourner parcelle ak fépp fu ñu mën a dem ci yoon bi, dem côté Almadi, biir dëkk bi daal, dugg fu nekk daal, Caare, Pikine, fu ñu mën a dugg rek dañu fay dem ngir joxe affaire yi, waaye macha Allah, waaw.
Ah, kon nag macha Allah, mi ngi noonu, am na solo bu baax. Diop ji jinne laa ko tuddee. Kon nag mi ngi noonu di sol li nga xam ne moom mooy tàndarma bi lépp nag, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, le meilleur marabout de sa génération. Kooku mooy can? Thierno Moule Sow, Sow solution. Kooku mooy kan? Mooy jàmbaaru l'islam. Kooku mooy kan? Le multimilliardaire de Seydina Mouhamed, nga xam ne yoru ko rek toog ak moom, ndax joxe ak sangu seddaay moo yem, ku koy def doo ko waaj. Waaye nag suñu waaji tubaarikàlla du ko kerami kër, da koy génnee nànk, macha Allah, loxoom daggul fii, daggul fii, daggul fële, macha Allah, dafa tàll ñareet, mooy loxo ci poos, macha Allah. Kon madame Sow la reine, ki nga xam ne moom mooy baayu prince Moule. Kon dafa mel ne xale yee ngi saañ mburu mi normalement. Waa ayta Moule, dafa mel ne yéen a ngi teg mburu mi normalement.
Waa, gis nga de Ngoné, ñu ngi ci liggéey.
Pare ngeen, yéen a ngi wàcc suuf.
Waa, ñu ngi waajal di wàcc ci suuf.
Kon nag ci suuf nii.
di liggéeyal
Rek nga gisee affaire yi?
Macha Allah, affaire yi moom lépp doy na.
Suñu sëriñ dañ koy ñaanal bu baax. Lu mu mën ren, bu déwénee mu mën lu ko raw. Macha Allah, génne xaalis bu bëri def ko ci jaamu Yàlla yi. Gaa yi dog di fekk ci yoon bi, ñu jox leen ñu ndogg. Macha Allah daal, suñu sëriñ kenn amul fayam, Yàlla rek moo am fayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Macha Allah, ñun kontaan nañu, ñun Moule Moule kontaan nañu, macha Allah.
Macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, Moule Moule, comme ni ñu ko waxee, nee nañ kontaan nañu, bég nañ ci saa su ne. Waaye dama fay fekk ne ki nga xam ne moom mooy Gaynde Team, Gaynde Team organisation. Macha Allah, Amara mi ngi nii, boolewul dara ki wax tubaarikàlla. Président Alseni moom loo ko gis mu romb ay mouchoir rek la mën a joxe, waaye nag ñu ngi la gis noonu, gaynde gi yaa ngi fi, macha Allah. Gaynde Team boole woog dara ko wax, day door waat ba sëriñ bi nga xam ne dafa dem ba bàyyi ko xel, ràññee ko ci saa su ne, te du mës a wax ne sëriñ bi ñaanal ma wala dara. Kon gis nañ événement bu fi jotee, kon Amara du toog du taxaw. Amara, lan nga gis ci liggéeyal sëriñ bi?
Ah, jàmm ak xew rek laa si gis, macha Allah. Ngoone, suñu sëriñ moom lépp lu ko waaye defal lu nekk, Yàlla nga ko defal ak yonent bi, macha Allah. Waaw, ndax fii moom kër Yàlla la, moom lépp lu fi waaye liggéey lu nekk, waaw, da nga koy gis. Waaw, te ñun tamit xam nañ si dara, ndax saa su nekk ñun ñu ngi fii, ñun duñ sonn duñ tàyyi, macha Allah. Waaw, ñoom ñun, waaw, gis nga nag tey moom ñu ngi koy ñaanal rek, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Waaw, di ko ñaanal njabootam bi Maram Sow ak sunu prince Moule. Waaw, ñu dund ba dund sàppi leen, macha Allah, waaw.
Amiin. Kon nag mi ngi noonu, toujours ñu daal di nekk rek ci waar wi, comme ni ko gars yi waxee, bu suñu sëriñ génnee li nga xam ne moom mooy ay millions yu bari daal di koy def ci askan bi. Waaye nag taalibe yi amuñu lu dul li nga xam ne moom mooy seen doole, ñi nga xam ne ñoom ñooy national. Waaye nag moo taxit indi nañu seen doole, indi nañu li nga xam ne moom mooy xaalis bu bari, daal di koy ziyaare ki nga xam ne moom mooy seen sëriñ. Ba tax na nag gis ngeen tamit dañuy ñëw ci saa su ne di indi seeni doole, te nag mëni togg bi dañ koy def ci saa su nekk. Chaque jour dañuy indi ay, dañuy def thon, suba ñu def leneen, tey ñu def sauce ginaar, lépp la ñuy jël rek di ko varier ci saa su nekk. Kon nag mi ngi noonu, koor gi dafa ala daw, mais à chaque fois nii la niveau yi day gën a yokk, ndax Alaaji Thierno Moule Sow lii la xam, macha Allah, amul tànk ginnaaw, kon tànki kanam la am. Kon nag lépp loo xam ne da cee sóobu rek ak ay taalibeem, yaakaar naa da cee avancé bu baax a baax. Lii nii yëpp nañu koy def di ko wane, di ko fësal. Defuñu ko pour dara, mais dañ koo def pour wane, dañ koy def pour jàngal ñi nga xam ne moom mooy askan bi, ñi nga xam ne dañu yor seen xaalis, yor seeni alal, yor seen lépp, macha Allah. Te nag duñ ko def askan bi, dañ koy jël, macha Allah, di ko foowee wala di ko yóbbu foo xam ne neexul Yàlla suñu borom. Kon nag jaaraama Thierno Moule Sow, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Kon nag ñi ngi santaat suñu sëriñ, di santaat ki nga xam ne moom mooy jàmbaaru l'islam. Su ko defee rek, comme mburu mee fi nekk rek, duñu mën a xuus jaar, waaye nag bu ñu xawee libre tuuti, macha Allah, waaye équipe mayonnaise ñi ngi mayonnaise, waaye équipe chocolat ña ngay chocolat. Mi ngi noonu, macha Allah. Gis ngeen Ramatulaay Jéey moo sëgg noonu, ma ngi koy rimbi rimbi ba mu baax, ma ngi koy riij normalement, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, xale yi la ñu bëgg, dañuy bëgg ay keremi keero, ay sànne ko, ay fëlaale. Kon nag mi ngi noonu, yaa ngi seen noonu, macha Allah, ki nga xam ne moom mooy Rama la reine di ça va, tubaarikàlla, ñu ngi koy, xale ya ngi koy ruqu normalement, ñay war a bër ña ngi koy bër ba mu neex, ñay war a too ña ngi koy keremi keero, ñoom soxna Nday Jaxate, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, ñi ngi noonu di ko may ñoom faatoo ngi noonu di Fatmaane, ña ngi koy mayonnaise normalement, macha Allah. Kon nag nii rek lañ koy defee ci saa su nekk, ànd ceeg la TMS TV, ànd ceeg télé bi leeral lépp lu nëbbu woon, lamboog njëriñ. Gis ngeen ajee ngi noonu, tubaarikàlla, secrétaire ma nga def ay gaam toog, engagé nañ mburu mi, tubaarikàlla. Xale yi 600 pain nee nañ ko ratatatatat tuy pare, ay jàmbaar yi ñoo gaaw, barke Yonent bi, yii lañ bëgg. Waaw, tubaarikàlla, xoolal caane, tubaarikàlla, ma nga tim ay paquet am, tubaarikàlla, tim ay sachet ndoxam, macha Allah. Ña nga ne ñay chocolat ngi chocolat. Xoolal soxna Ndey Jaxate, xoolal suñu yaay ci journal yi. Ah, mama Xadi Mbuub ma ngi koy dagg normalement. Waaw, xoolal ma Mariama, Mariama Jinne. Dama ne tey sens na, Mariama Jinne ngi noonu, macha Allah. Kon nag tey mbir mi sens na, macha Allah. Mama Xadi Mbuub a ngi noonu, daal di coacher xale yi, jiital xale yi, yaayal leen, jiital xale yi, fital leen, tubaarikàlla, macha Allah. Association Daaru Laay ngi nii bu national, ku ci xeesul da ngaa ñuul te ñëpp a rafet. Kon nag addiya doole baa ngi noonu, Ramatulaay Jéeye ngi noonu, macha Allah. Moom la ñu gis léegi ci chocolat bi, mu koy keremi keero nank, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu rek, gis ngeen tamit ki nga xam ne moom mooy Ami Collé, yaa ngi riij chocolat bi de, yaa ngi koy ruq normalement noonu. Waaw, may ma ma xaw a cëppeelu noonu, may ma mën a coowu noonu jàkkaarloog Ami Collé. Waa Ami Collé, yaa ngi jàpp chocolat bi di ko ruq normalement de. Ami, ni ngay jambee chocolat bi nii nan la?
Chocolat bi moom lépp a fi am, loo bëgg rek am na fi.
Ku nekk ak sa choix. Xam nga ñëpp duñu lekk mayonnaise. Moo tax sëñ bi moom dafa def loo bëgg rek am ko fi. Waaw, loo bëgg, mayonnaise baa ngi nii, sauce pomme de terre, thon bi, chocolat, beurre. Vraiment macha Allah, suñu sëriñ ca kaw ca kanam rek, amul morom de, benn la fi.
Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, multimilliardaire Seydina Mouhamed bi, macha Allah, jàmbaar jaa ngi noonu, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, mi ngi noonu nag, moo baax ci jinne yi waaye moo baax ci doomu aadama yi. Jàmbaar jaay no moo tax dama naan coow mi ngi noonu, la reine di ça va ngi noonu, tim ay mbuusam di ko paqueté naag waa la reine di ça va, macha Allah, di ngay bëree mburu mi foo ko teg?
Def ba mu baax rek, ndax suñu sëriñ jàppale ko si liggéey bi rek, te mu amuñu mënuñu, ñu ñëw rek def suñu doole te di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, mu yàgg lool te wér nag.
Kontaan nañ rek, daal di mbégte, amati mbégte rek ci saa su ne ñu gisaat rek beneen taalibe, macha Allah, mu daal di ñëw rek, macha Allah, moom tam mi ngi yëngal solo yi normalement. Journal yi noo koy yëngalee noonu?
Waaw, laxas ci, waaw, incha Allah, loolu laay def.
Noonu ngeen koy defee, ni ngeen koy
Noonu lañ koy def, waaw, noonu lañ koy defee.
Bañ a tardé.
Bañ a tardé rek.
Ah, kon nag mbir mi neex na, mbir mi neex na, mbir mi sens la. Comme nee nañ noonu lañ koy jottali ko, xale yi dañ koy kere mi kere nànk, bu kii coppatee fii rek, kii teg ca bële bële na ko rajax rajax, ñu daal di koy jottalante rek, kii bu bëree jox kee chocolat rek, ñu daal di bale rek, dajale lépp rek, macha Allah. Kon nag Fatou Mané ngi noonu, gis ngeen ko ndeysaan, toog na noonu ba karamp, macha Allah. Fatou Mané jinne rombal te bu ma daaneel. Kon nag mi ngi noonu, nii lay demee nag ci saa su nekk sur la TMS TV. Kon nag mi ngi noonu, muy ndaw l'islam Thierno Moule Sow. Gis ngeen ki nga xam ne moom mooy Diop Moule jinne, gis ngeen moom mooy nekk toujours. Gis ngeen def na ci sachet yi ay tàndarma, def na ci ay kaas, macha Allah, ndox yeeg yëpp nag, yëpp day nekk ci oto bi, macha Allah, ak thermos yi am café, yi am meew, macha Allah, lépp rek mu koy def rek ndax askan bi li yëpp da koy def rek pour jàngale, pour wane ne nit ki boo yoree alal, nit ki boo yoree xaalis, da ngaa war a gëstu néew di doole yi, waaye ci weeru koor da ngaa war a mën a génn def teraanga, def lu baax, macha Allah. Kon nañ gis nañ ne tonu ceeb yu bari yi ñëw nañu ak café yi, suukar yi, meew. Kon nag xam naa ne bientôt, pardon, dinañ ko génnee rek, distribuer, jox ko askan bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yellool ci saa su nekk, macha Allah. Kon nag lii rek la ñuy def. Gis ngeen kon ñu ngi rangé toujours mburu yi, ñu ànd ceeg ki nga xam ne moom mooy président Alseni Silla, macha Allah, ànd ceeg ki nga xam ne moom mooy ay élément am ci saa su nekk. Kon nag mi ngi noonu, mburu yaa ngi noonu, gis ngeen ñu koy paqueté, di ko emballé, di ko dugal ci li nga xam ne moom mooy bool yi nga xam ne di koy waaje rek wàccee ci suuf. Am na yuy dem ci jumaa yi, am na yuy dem ci jàkka yi, waaye am na nag yuy des ci mbedd mi nga xam ne taalibe ñoom ñoo ciy nekk di ci ndogu, ak nit ñi nga xam ne heure ndogu ñoom lay fekk ci yoon bi ci saa su ne. Kon nag gis ngeen heure bi mi ngi waaj a jege. Heure bi bu dee waaj a jege moom nii la ñuy def, dañuy ànd ak Pastef, ku ci mel ne moom mooy Amara Gaynde Tim, mi ngi noonu, macha Allah, gaynde gi laa ko tuddee, dóor waar ci saa su nekk, ñaqal sëriñam, dóor waar ci saa su nekk. Kon nag gis nañ ko ci doa jaabi bi daaw, mu daal di ñëw indi 100 000 francs ne sëriñ bi doa jaabi bi dal na ma, ñaan bi dal na ma, te nee na ren nag dina taxawaat bu baax daal di ñëw. Kon nag liggéeyal Thierno Moule Sow yaakaar naa ne du caaxaan. Gis nañ fi tam beneen taalibe bi nga xam ne moom mooy Ayta Moule, macha Allah, gis nañ lu sëriñ bi jëflanteeg moom ci wàllum baatin, macha Allah, ñaanal ko ba léegi fu mu taxaw mi ngi yor salowam di liggéey, di daan dooleem ci saa su nekk. Kon nag képp koo gis rek mu daal di fiy toog ci li nga xam ne moom mooy duwaa jaabe bi, sëriñ bi am na lu mu jëflanteeg yow, wala mu jëflante ko sa waajur bu jigéen wala sa waajur bu góor, wala mu ñaanal la nga gis ci saa su nekk. Kon nag mi ngi noonu, toujours ñu ànd ceeg li nga xam ne mooy roi médecine traditionnelle du monde. Kon nag ñu ngi noonu, waa secrétaire yaa ñu ngi noonu, ñoom Mami Laay, yaa Seyda Nday Marème mi ngi noonu, macha Allah, moom it am liggéey bu taxawaay bu rafet ci kër Thierno Moule Sow. Kon nag mi ngi noonu, Mami Laay ngi noonu toog, macha Allah. Waaye nag doyen moom day nelaw, xam naa ne jaañeen la instant yi dafa xiif, bu ko fa Moustapha Faaleen bi fekkee moom du baax, mi ngi toog di nelaw rek, xam naa moom dafa xiif. Doyen, xaa da ngaa xiif?
Non, dama sonn rek.
Doyen sonn.
Non, dama sonn. Ah, kon nag maa ngi góorgóorlu boog, waaw.
Mi ngi noonu. Kon nag nii lay demee ci daal ci saa su nekk. Tey moom doyen moom dafa toog jàpp ñàmburam. Gis nañ na presque liggéey bi pare na. Gis nañ noonu pain yi pare na ba ñu rangé ko ci li nga xam ne moom mooy plateau yi pour mu ko wàccee nag li nga xam ne moom mooy ci suuf. Kon nag nii rek lañ koy defee, macha Allah. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, Moom mi yëkkati ay millions yu bari def ko ci askan bi. Waaye nag su ko defee rek, gars yi daal di indi addiya doole bi rek, rëq ko ba mu nooy, def jàmbaar ji. Ñi nga xam ne ñoom ñooy gaynde team organisation dañ koy wàccee normalement. Kon nag ñu teg foofu suñu loxo, dellusiwaat léegi ci wàccee.
Le groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.